Touba di fi jàngale alxuraan, te sama borom dogal na am lu dox sama diggante ak loolu. Kon bëgg-bëggub Serigne Touba bi rëy ba ñàkk koo def mu def ko cat mooy nekkoon Touba di fi jàngale alxuraan. Soo demee ci xas dëgg di Matlabul Fawzayni, damay wax ne ñaari dë ban ma nga ca fi wax ne waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi, ak fa muy wax ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim salawaat al xamsi da'ban yaa hakim. Da'ban mooy faw. Kon ñaan na Yàlla fii doon daara faw, daara Sëriñ Tuubaa day alxuraan moo ci gis. Ñaan na faw fii doon daara, ñaan faw it fii doon jàkk. Ndax may wax ne Tuubaa lim gën a gaaf mooy doon jàngukaayu diine, jàngukaayu alxuraan karim. Lim gën a gaaf mooy doon jàkka, doon néegub Yàlla, jaamu ko Yàlla. Waaye sëriñ bi nag li tax loolu am na loo xam ne sëriñ Cheikh ñëw na, du ma ci ñëwaat. Wante li mu waxoon ne xafiza rabbi zikrahu bii wa udimu shukrahu wa li yudimu bishrahu ma sirrihi lmunbahim. Xafiza rabbi zikrahu bii, dafa ne sama jëmm ji la Yàlla wattoo alxuraan, sama jëmm la Yàlla wattoo alxuraan. Te ko gis ni mu ci daan jëfe ak ni mu ci daan jëfloo, da nga xam ne tigi jëmmam ji suñu borom da ko wattoo alxuraan karim. Muy wax ne xafistu zikraka bi qalbi wa yadi wa bi lisaani maakisan bil afiyati. Wattu naa sa téere bi bi qalbi, wattoo ko sama xol, te muy gëm ko te di ko settantal. Wa yadi, wattoo ko sama loxo, di ko sàmme, di ko bind, di ko bindlu. Wa yadi wa bi lisaani, wattoo ko sama làmmiñ, di ko jàng, di ko jàng. Damay wax ne sëriñ bi fukki yëf moo ko boole ak alxuraan yoo xam ne benn bu ci nekk doy na waxtaan sëkk. Sëriñ bi ku gëmoon alxuraan la, bëgg ko, doyloo ko lool. Sëriñ bi ko doon jàng alxuraan la, ku doon jàngalu quraan la, ku doon bind quraan la, ku doon bindlu quraan la, ku doon settantal quraan la, di ko leeral, di ko firi, ku doon woo jaam yi jëme leen ci ñu téye alxuraan la, ku doon teral ñoñ alxuraan la, ku doon tagg alxuraan la. Muy fukki mbir yoo xam ne benn bu ci nekk mën ngaa dellu ci dundam, dellu ci mbindam. Benn bu ci nekk ci fukk yooyu mën nga cee waxtaan ci digganteem ak sëriñ bi ak lëm ca jëf, jëf ju rëy rëy rëy. Kon day koo xam ne Yàlla da koo liggéeyloo ci téere bi, moo tax mu fent ci sax aw liggéey woo xam ne miinee su ko. Ah, da ko koy dénk, ndax noonu mu wax ne mallaktinil masaahif al musaxaha, moom loo nga ma kaamili wér yi, ak ni mu koy waxee ne sarax sama borom sarax na ma ko, may na ma ko, moom loo na ma ko, comme anam gu ñuy moomee dara gone suñu borom joxe na ko alquran karim. Loolu moo tax dëkkam bii nag kon doon dëkk boo xam ne tigi faw daara lay doon, te it faw it dañ fee war a fonk alquran ci jàng ak ci bind ak ci di ko tasaare, di ko jotli. Te it soo seetloo it noonu la demee. Damay wax ne suufu Tuuba mooy suuf su ëpp loo xam ne ab jaam di la ko war di jàng alxuraan ci li ma xam te gàttu ma tànk. Suuf soo xam ne ab jaam di la ko war di durus xuraan ci ëpp lim ni mu amee fii xamee su ko feneen. Suuf soo xam it ab jaam dina ko war di bind alxuraan ci ëpp lim bii nu xam, xamee su ko feneen. Suuf soo xam ne it da nga fa dem daara alxuraan baree fa nim baree fii, ñee di fer ijj, ñee di ko wàcc, ñee di ko tari, ñee di ko bind, nangami daara yoo xam ay junni ngay wax, loola miinee su ko feneen. Yépp kon day junj kii tigi dañ ko cee liggéeyloo, mu sàkk barabam bii def ko muy barab boo xam ne daara la. Loolu nag it dafa am cosaan, ndax mbokk bi wax na ko ci njëlbéen gi, gannaaw moom mujaddid la, jumtuwaay bi ñu sampe woon yoon wi te mooy lislaam, moom la ko boroomam di jox ngir mu yeesale ci.
Yonent bi nee woon na sallallahu alayhi wa sallam: laa yasluhu axiru hadihi al umma illa bima saluha bihi awaluha. Xeet wii su demee ba sikk dugg ko, ba ayib dugg ko, ba yàqu dugg ko it, dara du ko mën a defaraat lu dul la ko defaroon ci njëlbéen ga, te muy Qur'an karim. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ba ko suñ borom yónni, Qur'an la ko jox. Sëriñ bi it, gis nga bi ko suñ borom andee ci jamono ngir mu defar ko, wa li kulli qawmin haad, moom it alquran la ko jox. Diggante ma Qur'an du woon rek diggante boo xam ne dañoo tase mu di ci jaamu Yàlla, waaye da ngay xam ne diggante la boo xam ne suñ borom leneen la ko ci sant. Ndax mbokk mi wax na ko, sëriñ bi bi ñu wut leeri Yàlla di ko root, root na ko ci nit Yàlla yi doon dund ci jamonoom, root ko ci buntub nit Yàlla yi fi nekkoon te nekkatuñ fa, root na ko ci wird yi, root ko ci tur Yàlla yi. Diir bu yàgg, fenn fu nekk taxawoon na fa, sàkku fa lam fay sàkku, suñ borom defal ko fa lam ko fay defal. Mu mel ne ba tey maram bi dafa dañagut ci ngërëmal Yàlla ak àgg ci moom. Suñ borom ne ko: kaay, mbooleem turi Yàlla yi, mbooleem nit Yàlla yi fa ñu jëlee foofu mooy géej gi, kaay dellu foofu, te muy alquran karim. Sëriñ ba dal di nag wan gannaaw yooyu yëpp, dellu ci quran. Keroog ba muy dellu dafa tuub. Soo demee ci xasida gi nga xam ne moom la tënkee arafi aba aba tasaja, da nga fay fekk muy tuub tuub gu rëy ci lim weesu ngir waajal lim dëgmal. Foofee la wax ni it la jaayanteeg sallallahu alayhi wa sallam, def ko tër sëriñ bis na ko tey dootu taxaw ci buntu kennati. Foofu la wax ne: wa ahidu ubaayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu allah al wafa. Bis na ko tey maa ngi jaayanteeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene koo liggéeyal, te ñaan sama borom mu may ma mu mottali ko. Foofii la wax ne it: uaahidu allah ala axdi alkitab bi xidmatin li Mustafa babi sawab. Maa ngi kóllëranteeg Yàlla, fas yéene fab téere bii ci liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofa la wàcc lépp, fab téere bi léegi nag def ko muy wirdam. Ci xasida googu la wax ne: kitaabuka al azizu saara wirda wali nafa anni idaaya tarda. Sa téere bu tedd bis naka tey mooy sama wird. Foofu it la wax ne: bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zaabi mawrusi. Kon la mu nekkoon ci Qur'an, di ko jàng, di ko jàngalu, di ko bind, di ko bindulu, di ko tagg, di ko leeral, di ko jottali, di ci teral aw ñoñam, di ci woote. Loola it ba mu fi jóge dafa wax ne loolu lañu doon ci moom. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabil mawrusi. Liggéeyal Qur'an ak liggéeyal xadiis, loolu moom laa fi bax, moom lañ may donn, waaye donnuñ ma ci or, donnuñu ma ci xaalis. Loolu it da bàyyi na jeexit bu baax, ndax dëkk bi booy xool, bu fekkoon ne ab course la, Sénégal di ko course ci Qur'an, dëkk yi di ko course ci Qur'an, da ngay jàpp ne Tuubaa gii raw na ci te xameesul kañ lañ koy jot. Ndax damay wax ne fii li fiy nekk ci ay daara ci lim amul suuf sum nekk. Fii li fi wàcc alquran ci jamono mu nekk di ko jàng, di ko fi wàcc, xameesul fu mu am. Li fi wattu Qur'an xameesul fu mu am. Liñ ko fiy durus ci ay xew-xew, Cheikh Xaadim yi xam na ci dara. 48 heures yi ànd ak màggal gi, alquran du arrêté mukk, dañ koy jàng saa su nekk, làmmiñ du dog ci tudd Qur'an, kenn du xam lañ fay jàng. Bis maa ngi nuyu Cheikh Man Bachir moom Cheikh Man Fadil, di ko ndokkeel ci màggalu Sëñ Fallou gi. Ñuy waxtaan, mu ne ma wax nañ ko, wax jox nañ ko limub million kaamil bu am durus nañ ko. Kon loolu nga xam ne kooku moo jëm kon ci mokkal ak ci wàcc ak ci durus. Bi nga xamee jamono dafa indi tajwid ak njàng mu set, dugal li ñuy wax concours, ñu di ca gañe wërsëg bu bari di ci bàyyi ko. Te gis nañ ne Touba bu mu duggee ci wàllu googu, ci njàng mu set, di ko jàng ci tajwid, di ko jàng ci maxaarij xuruf, waññi ko it di ko jàng ci riwaaya, kenn mënu ko ci. Lii firndeel mooy concours yi ñu organisé ci réew mi ak doomi Touba ak ñu dul doomi Touba te bokkut ak njëriñ, bokk ci njabootu Sëriñ Touba, ndam yañ ci am ak raaya la moo lay xamal dëkk wi waar wi kenn dabu ko ci. Te loolu Concours njàngum Qur'an la, bokkut ak concours mbindum Qur'an. Nga xam ne moom da ngay dikk ne bëgg naa bokk, ñu jox la bis nga dikk, jox la aw kayit wu weex, jox la daal ne toogal fee, jox la enveloppe, nga ubbi enveloppe bi, ñu ne tàmbalee ci baat sàngam ba ca baat sàngam, boo ko nattee mu di robo, nga toog fee bind ko. Bind ko te doo ca bàyyi dara, maas ko, suqi ko, sadda ko, mboolem lu ca war nga def ko ca, indi ko ñu seet ko. Loola bariwut fu mu am. Waaye am na fii dëkku Serigne Touba, am fii njabootu Serigne Touba bi.
Dëgg la.
Bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ci xale yi dem bitim réew di dikk, am ku ko ci ziar si, ànd ak xale yi nga xam ne ñoom it ñoo demoon ci concours mbindu Qur'an mi, ñoom it di ko ziar. Keroog laa ne ko: Mbàkke day, sa néeg bii, néeg sii tey jii, su Qur'an ràppoon ci kaw suuf réer ba kenn gisatu ko, am na fii ñoo xam daañ ko mën a bind ba mel ne na ko saxaaba ya bindi woon, dara du ca des. Am na ci donga yi ñoo xam ne daañ ko mën a jàng ni ko saxaaba ya doon jànge ba dara du ca des. Am na ñoo xam ne mën nañ koo génne, moolaat ko, tasaare ko ba fa Qur'an masa àgg, ñu yóbbuwaat ko fa. Ñoom ñëpp daye nañ fi sa keppaar gi. Kon maanaam li Sëriñ Tuubaa waxoon ne suñ borom da koo may Qur'an, sa ko borom, suñ borom da koo jël liggéey loo ko ci Qur'an. Loolu moom da ngay gis firnde ji foo xool fu da nga ko gis. Waaw, waaye alhamdulilah rabbil alamin, Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi ñëw, nekk fi tey di xalifatu Serigne Touba, yàlla na fi yàggati wér.
Amiin, amiin.
Te ñu wax ne Serigne Touba ñetti naal la fi bàyyikoon. Ñetti naal. Benn mooy jumaa ji. Bi ci des mooy dem Makka. Bi ci des mooy daara joo xam ne penkook sowwu dañ ci jàng si. Naka mu fi jóge, Cheikh Ahmad Mountakha Moustapha daal di songu jumaa ji. 1927 la fi bàyyi ko, 28 Cheikh Mouhamad Fadil daal di songu yoonu Makka. Bàyyiwuñ daara ji, ku fi jaar ku te def nga ca la nga ca war a def. Cheikh Ahmad Mountakha mii taseeg moom nag dafa mel ne ab cëram moom la doon xaar. Mu sam fi daara ji, tudd ko mu jàmm Cheikh Ahmad Khadim. Daara Qur'an ji ca biir lu mat 800 dongaa nga fa, diggante góor ak jigéen, di jàng Qur'an ji wir. Sëriñ bi yoral leen seen lépp nag, seen lépp, dara desut. Kooku beneen liggéey la, beneen waar la woo xam ne Sëriñ Touba ubbiwaat na ko ci njàngum Qur'an boo xam ne miine si ko feneen.
Macha Allah.
Waaw. Kon daal sëriñ bi moom ak Qur'an, li leen boole bare na, waaye nag jëfal na ko nag. Ndax tey jii day aaday durus Qur'an mi ngi ne gàññi ci murit yi, waaye mi ngi ne gàññi ci jullit ci Sénégal yi. Tey xeexoo diine boo fi digg ñu di ko yëgle, diglul, dañu naan kaamil ya.
Kaamil ya.
Kooku lu am solo la. Boo duggoon ci marché yi ci Sénégal yi jaay alxuraan, foo fekk kaamil bu ñu móol, bu bàyyi ko wul ci bitim, ci réewi naar yi, fii lañ ko bindee, fii lañ ko móole.
Dëgg la, ak wér.
Waaw, kon mokkal ga ñoo ca man, bind ga ñoo ca man, Njàng may daara yi it ñoo ca man, alhamdulilah rabbil alamin, concours ya ñoo ca man.
Njàng.
Kon lii moom mooy la Serigne Touba doon def ca jamonoom, doon ko def loo daaray kaamil ya, sàkk daaray kaamil yoo xam ne durs dong la ñuy def, ak daaray kaamil yoo xam ne bind rek la ñuy def, ak ñoo xam ne jàngale rek la ñuy def.
Macha Allah.
Waaw.
Tarkalla.
Kon ñu taxawloo foofu ba dellusiwaat.
Jërëjëf.
Incha Allah taala.